Du ma nangu loolu tey, du ma nangu loolu suba. Ñu bari dañoo yeb Fàllu nag, du Fàllu rek. Njaay Loo ci la bokk. Njaay Loo bi mu takkee jabar yàggul, jabar jaa ngi nii, boobu tamit dinaa ci ñëw. Te lii yorul kër. Njaay Loo yi nii, xam nga xale bii Njaay Loo moo ko takk fii, te carrière am boobu ba léegi demul, dafa taxaw. Carrière ba léegi dafa fay. Góor Njaay Loo dafa war a am jom. Góor da ngay liggéey, da ngay nangoo toj sa xuttu xatta gi. Mais jeu yi ngeen bëgg a topp def ko vie, bëgg ko def àdduna, ñàkk jom kese ak bañ a liggéey. Loolu kese la, du dara, du dara. Bañ a liggéey, jeu yi du liggéey, yalwaan la. Maa ngi dégg nga gaay yi naan waaw, dafa am ñoo xam ne dañoo jaloux parce que jeu yi dafa am xaalis, jeu yi nangam. Dëgg la, jeu yi dafa am xaalis, mais problème bi jeu yi du carrière. Ñi ko fi doon sénégalais day jëlee kum solol tubéy ngemb laa ngi lay xaar. Jeu yi mënta yor sa kër, mënta yor famille. Jeu yi mënta yor famille. Il faut nga toj sa xuttu xati nga dem liggéey. Xale bii nga yor, laataa nga koy takk dafa am buzz di toj ci réew mi, sénégalais yi bëgg ko di ko topp. Te ñëpp xam nañ ne artiste bu jigéen jëkkër da koy gaare. Bu ngeen gisee ndaxte loo tas sëyam, concentré wu ko ci musique am, parce que dafa bëgg a dem, dafa bëgg a avancer. Ndax jëkkër dalay gaare ci yenn yi, rawatina jëkkër joo xam te ni mënuloo lu bari. Ñoom ñii boo yi ngeen fi gis yëpp, muy Fàlloog Njaay Loog, ñoom ñëpp seeni jabar ñooy fay appartement yan nekk. Seeni jabar ñooy fay appartement yi nu nekk, ñoo koy fay de. Xam nga nuy def bu 23 heures jotee, ñu xëcc seen fauteuil bu baax, yaa ngi may dégg, teg ko nekk ci fanaan ci ba 6 heures du matin. Yow xale bi la may sax doo ko jox àqam, te jabar dafa am àq, jabar dafa am àq di am na lu moom ci yow. Mais nekkul ne da ngay toog ci fauteuil bi rek di jouer, di supp galañ, di prier, di sotte, di sangoog yu kenn xamul lu ne nga dugg ci di yalwaan. Yalwaan déguisé la di. Ñoom lii ñuy def nii yalwaan la ba pare di xas sénégalais yi, di xas yangumaan yi, di xas raxaskat su bool yi, di xas booy cek-cek yi, di xas taximaan yi. Te yéen taximaan yi ñoo leen di jox 100 ki 1000 francs ki 10 000 ki 15 000 ak booy commerçant yi, booy yu am jom yi. Yéen ngeen bëgg a jël seen àdduna yépp teg ko ci sëy, te ñu jël doomu jàmbur may la ko. Jigéen nan la may de, te yéen jigéen ñi leen may, xale yi leen may, ay xale nan yoo xamante ne nii au moins ñoom ñi ngi liggéey seen liggéey. Mais yéen naka ngeen mën a nekkee góor yor jigéen, jigéen ki di liggéey, yow nga ne doo liggéey? Da nga bëgg a toog def sa temps ci sëy yi. Du Fàllu rek de, Fàllu, Njaayloo, Boos, Karbala. Karbala sax moo leen tane, parce que Karbala mu bon bon day am programme am dem jouer ji bongoom. Moom tane na, géwél la, moom géwél la. Lu mu bon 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 moom defu ko métier. Nan waxante dëgg rek, parce que nit tamit loo ko contre contre da nga koy waxal dëgg. Boos ketal nan ko fi, jox ko ko pour mu jaay ay dàll, mu lekk xaalis ba. Ñu ketalaat ko muy jaay ay caleçon, mu lekk xaalis ba. Luñ ko ketal dugg ci commerce, mu lekk xaalis bi. Fu mu mujjee ci jeu yi, parce que bëgg lu yomb, toog muy dox. Fàllu mii gis ngeen ko, bébé Binta mooy fay luyaas ba, kër ga mu dëkk, appartement bi, bébé Binta mii moo koy fay. Te yow yaa ngi nekk ba Amérique, dëkk ba ñëpp di tekkee. Yambar ak fuusaa moo ko tax a ñibbisi. Fàllu fuusaa la, fuusaa la. Njaayloo moom lii xaw ma kañ la ko dab, parce que Njaayloo lu mu bon bon sax ma nga doon góorgóorlu, daan yor bongoom di taasoog yooyu, di dugg ci baas yi, yor microcentral, nekk géwél communicateur. Mais léegi ban na loolu lépp. Booy nan leen di wax dëgg. Ba ma ko dalee kaas ba léegi du léegi, sénégalais yaa ngi koy kaas. Gis ngeen léegi fu ngeen tourné ci TikTok bi, gis booy taf leen di booy di waxante seen biir. Aadamoog ñëpp fi mu toll ñi ngi xuloo, ñi ngi dugg ci kaa bi. Te maa ko fi njëkk a wax, ngeen may saaga ndey naan ma dafa soxor ak dafa nangam. Soxoruma, damay wax dëgg, di att dëgg. Nan dem jouer ji, nan dem liggéeyi. Jeu bi boo amee temps nga ñëw jouer, mais munoo yor jabar, yor doom, bëgg a def sa fauteuil. Bu subaa nga dem jënd sa table mixage, ginnaaw suba nga dem jënd micro, ñëw teg ko di xoggantekulu, di mel ni far bu jar, toog di yalwaan. Yalwaan déguisé la di. Nan dem liggéeyi. Maya mii mënoon na am lu ne ci àddunaam, nga dem dugg ci booy bii, bongoman bi.
Miami mënoon na am lu ne ci àddunaam, lu ne, lu ne mënoon na ko am ci àddunaam. Da nga yàkkamti, mais lu ne mënoon na ko am ci àdduna, nga dem dugg ci booy bi. Lii mooy waral ñu naan Sénégal sëy yi li muy tas bëri na, te fekk ne lii la, parce que xamoo suwaa sa ndey bu la juree fa mu la war a juree, yar la fa mu la war a yaree, nga ne nga màgg commencé am ba sénégalais di la topp. Jëkkër da nga koy tànn, booy dugg dugal ci xale bu am jom, mais pas xale boo xamante ne dafa ñàkk jom. Booy ñàkk jom moo leen jàpp. Nanu dem liggéeyi, toj seen xuttu xate yi, nanu dem liggéeyi. Loolu mooy dëgg. Sëñ Bara du waxantu, Mara du peuple. Man li may wax xam naa ko, parce que du ma gone, magum jëmm laa, tam naa expérience. Booy contre ma leen, sama yoon nekkul ci ñoom, musuma dugg ci ñoom. Bi ma waxee kaa bi ba léegi nii, gis ngeen ko, ku nekk koy taf. Maa fi njëkk a taxaw ne leen Fallou na dem liggéeyi. Bébé Binta mii, waxu leen li muy dund de, mais sonn na. Bii dëgg la, lii modd la, rafet na, jekk na, couple bi jekk na, mais du sëy. Lii du sëy. Lii ñëpp ñëpp xam ne ne jekk na. Taxaw photo wu sol sa lu rafet, rafet na, modd la, boole ci liggéey nga. Góor ñu baax ñëpp dañuy liggéey di. Góor day am jom, jom moo yor kër. Mais boo amul jom, sëy bi du diire, parce que bébé Binta bu sonnee ci fay luyaas yi, sonn ci joxe ndékki, paas sax moo koy jox booy bi, lu ne nga def, bu feebaree nga faj, bu sonnee, bu yàggee ba moytu dalay jalañ. Bis bu gisee góor gu la ëpp jom, ëpp la njëriñ, billaahi wallaahi wa taalaahi dalay dàq uste biti, tas sëy bi. Bu ko defee ñu ne Sénégal wala sëy yi day tas, fekk ne góor ñi ñoo amul jom. Góor da ngay am jom. Sa jabar lum la gérer gérer gérer, lum la mën a defal yenn yi, da ngay am jom, ngay toj sa xuttu xatta gi di liggéey. Bébé Binta mii jigéen la, te jigéen dafa bëgg a sàkk ni ay moroomam. War nga mën a liggéey. Nooy mën a demee ba Amérique, dëkk ba ñëpp di tekkee, nga ñibbisi ngir lan? Bëgg lu yomb. Amérique booy ndaw ñoo fa nekk di liggéey, di faj bu mu gàcce yi, di toj seen xuttu xate yi. Yow nga dem ba Amérique ba ñëpp dëkk ba ñëpp di tekkee. Xam naa Fallou dafa jàppoon ne moom bu demee Amérique day sëgg di for, affaire bi day yomb. Déedéet, Amérique xat koor la, da ngay ñaq ñaq jëriñu. Da ngay xëy 4 heures du matin liggéey, wàcc 4 heures, ñu fay la sa xaalis. Boo wàccee nga def say vidéo, ngoon gi boo wàccee nga def say vidéo, yaa moom sa bopp di. Mais nga bëgg a dem vidéo, nga bëgg a nekk Amérique, mbedd bu ne nga wër fa di taxawalu. Donald Trump du nangu loolu. Trump xamul loolu. Trump liggéey la xam, business. Doonal bandi, doonal wëyi, doonal lu la neex, mais da ngay liggéey. Amérique moom liggéey nañu xam. Mais ponkal mu ne lëng nga ne doo liggéey. Booy yëpp seen jabar yee leen yor. Fàllu mii bébé Bintaay fay appartement bi. Man kay lu wër laay wax, bébé Binta ci boppam mooy fay appartement bi. Sëy dañ koy seet, doo xëy xëy rek dugg ci sëy. Moo tax ban sëy ba léegi dara demul, ku ne day fay sa morom, parce que day mel ni ndox ak safara la. Sëy du modd, sëy du modd, parce que da ngeen war a am ay doom. Te jëkkëru fuusaa boo ko yoree, doom ju ñàkk jom la lay jural, doomu wuyu rek la lay jural ci kër gi. Jàppal bàyyil nangam ak nangam yu kenn xamul. Am leen tuuti jom, am leen tuuti jom. Xoolal Njaay lo, xoolal xale bi ni mu jongoma mayaam yi. Maya ban ko mayee Njaay loo ba léegi la fay. Mayaam yi ban ko mayee Njaay loo ba léegi la fay. Biñ ko mayee ba léegi nii la fay, dematut fenn, la demul fenn, dematul fenn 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 fenn. Sëy dañ koy seet, sëy du buzz.
Kéemaan.
Waa ji am na buzz rek nga ne naa ci dugg. Sëy du buzz. Sëñ bi da ngaa bëri biir de.
Salaamaaleykum.
Sëy du buzz, sëy du buzz. Toj leen seen xuttu xatt gi ngeen dem liggéeyi, loolu mooy dëgg. Bàyyi fauteuil yi, bàyyi bëgg lu yomb, lu nooy. Bëgg lu yomb kese moo leen ci dugal, du dara. Nooy kese, nooy nooy, toog muy dox, ñu di la may 1000 francs ki 5000 ki 10 000 ki 300 000, 150 000 kese muy dox. Da ngeen di toj seen xuttu xatta gi, parce que yangu maan yi ak restaurant maan yi ak raxaskatu bool yi, ñoom dañuy liggéey de, te seeni moroom kan yéen yor seeni jabar, buñ joxee seen dépense, buñ paree yëkkati benn 1000 francs wala benn 10 000 may leen ko. Yalwaan ngeen di def, même chose la ak yalwaan li ngeen di def nii, benn chose la ak yalwaan.
Raara bi raaram chaque guddi yow nga bëgg a taxaw yow teg sa life lépp ci yalwaan. Da nga yalwaan guddi di yalwaan bëccëg, yalwaan guddi, yalwaan bëccëg. Booy bëgg ko def modd ci réew mi te kenn du wax. Ku wax ñu saaga la, ku wax ñu ne noo dafa soxor, dafa nangam. Déedéet, mais doomu jàmburoon la may kin la may jigéen la di, te jigéen dafa bëgg sag, jigéen dafa bëgg sag di. Mais yow may la doomu jàmbur rek nga fas yéene jël fauteuil ràcc, bu guddi jotee mu xàllal la nga piic daanu dem sangu, boo xëyee suba mu defaral la ndékki, jox la paas nga dem. Lii mooy sëy, lii mooy góor gu am jom. Du góor gu am jom di góor gu am jom da ngay nangoo liggéey, di jox sa soxna, di teral sa waa kër ak sa waa kër soxna. Loolu mooy dëgg. Mais pas nga bëgg a wéeru ci sa jabar, loolu du dëgg, du yoon. Loolu sëy boobu du dem. Bu yàggee tuuti sëy bi day tas. Leen jom tuuti ngeen liggéey booy, loolu mooy dëgg. Te bàyyi fauteuil yi, bàyyi fu sedd fi ngeen di toog di rasawoog léttoog lu ne ngeen dugg ci, di maquillage oog di përiyeeg këppoo soow ak tuuroo ndox ak lu ne ngeen dugg ci. Dem leen ngeen liggéey yi, da ngeen di liggéey booy, loolu mooy dëgg. Jabar ngeen yor, jabar nit ak i noppam nan leen di jox, nit ak i noppam nan leen di jox, ñu am seeni nawle ci réew mi. Lii tey neexul seeni jabar, ñu taf seen ndey fii di leen wax ay bal, te seen jabar xam nañ lii ñuy wax dëgg la, parce que seeni jabar dañoo am ay noon, seeni jabar dañoo am ay nawle ci koñ bi. Imagine tey bébé Binta bu génnee, ñëpp di ko xool bëtu sa jëkkër day yalwaan te munu ci dara. Looloo am di, looloo am di. Kër ga mu dëkk sax bébé Binta xam na ne jëkkër ji day yalwaan, xam na ne Fàllu yalwaankat la. Njaay loo mii, Maya mii tey xam na ne jëkkër ji yalwaankat la. Fu mu génn tey sénégalais, sénégalais lu mu la xamal wax la ko, dañ koy xoolee bët yooyu. Maya fu mu rombate ñu ne ko njaay loo mii yalwaankat la. Am leen métier, du ngeen liggéey. Lii dafa yor kër, ñàkk jom bay bëgg a dee. Te seeni jabar ko gën a xam lii may wax, xam nañ ne amuloo leen njëriñ tus, mënoo leen ko dara. Fàllu bi nga ngénte yow yàggut, savouré woo sax sa ngénte, nga waroon a toog savouré sa ngénte yow, nax sa bébé téye ko, boo wàccee nga nax ko. Mais yow guddi gi yaa ngi fanaan ba bët set, naxoo yaay ji, naxoo doom, te kenn du wax. Doo nax sa doom, nax sa yaay, nax yaay ji, jox ko li mu moom guddi gi. Mais ngeen bëgg a topp guddi gi rek te kenn du ko wax. Mais dëgg neexul, dëgg neexul, billaahi dëgg neexul. Dafa am ñoo xamante ne ci réew mi bugguñu dëgg, mais man gëwuma leen, topp ma leen. Man dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Dama am seen complexe, awma seen complexe, awma seen complexe tey, awma seen complexe suba. Dama leen koy wax ba mu neex, di leen ko sabaj. Seeni jabar bu meree ñoo xam, sama yoon nekku ci. Te lii may wax billaahi seeni jabar ànd nañ ci, xam nañ ne dëgg la, seeni mbokk jabar ànd nañ ci. Ban baay tey jii mooy jël doomam bu jigéen maye ko doom bu góor tey mu ñàkk jom comme boy yi di wër di géer? Fàllu day yalwaan ba Burkina, Fàllu day yalwaani ba Mali, Fàllu day yalwaani ba Mauritanie. Yow fépp yaa ngi fa yalwaani, te ba Amérique, jóge ba Amérique, kenn mësu ko gis, di jamais vu. Yaa ko fi njëkk a def Fàllu, na doon nga koy na doon yow nga mujjee ko fay def. Yaa ko fi njëkk a def, dem ba Amérique, dëkk ba ñëpp di tekkee, dëkk ba ñëpp bëgg a dem, le première puissance du monde, nga dem ba foofu di ñibbisi ngir taat ak bëgg lu yomb kese. Sa jabar di fay appartement bi, te yow Amérique nga waroon fa mën a am salaire 1,5 million wala 2 millions di ko def sa poche. Au moins nga jàppale bébé Binta mu ibbi ay place am teg, nga jënd sa kër teg. Bébé Binta li muy wax yépp day duul. Bu toogee naan waaw Fallou li muy waaj a dugg, Fallou dugg ci dara. Fallou yorul projet, Fallou yorul dara, bildi yorul dara. Ku yor xaalis xam nga ne moos doo toog ci fauteuil yi di fas yéene jouer ba bët set. Amut. Nit boo ko bëggee da nga koy wax dëgg. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg Fallou, bëgg bébé Binta, da ngeen koy wax dëgg mu dem liggéey weesuwut. Bébé Binta bitigam boobu mu yor, Fallou na fa teg taabal bu xëyee di jaay. Loolu mooy dëgg. Bu xëyee di jaay. Njaay loo mii wax leen ko dëgg. Bu dee bongo man la, na dem bongo ji, parce que moom munul way, baat bi neexul. Jéem naa way, sottiwut, kenn déglu ko. Bongo moom xaw ma ndax mën na ko wala mënu ko. Taasu moom peut-être mën na ko, waaw. Mais lii du fi nan dem liggéey. Sa nit kay boo ko bëggee di ko topp faa ko, Da nga koy wax dëgg. Ñaata artiste ñoo fi nekk, mais dañuy liggéey, am seen métier. Même bu dee da nga doon beneen sport sax, da ngay am sa métier. Mais TikTok bi, yow loo xamante ni dañ lay may dong fayul li yalwaan tey mu dox, suba du dox di. Te fii may wax ak yow nii, sénégalais yi dinañ jël seeni mesures, surtout rawatina yangumaan yi nekk Amérique moom dootuñu may kenn cadeau. Raxaskatu bool yi nekk ci diaspora bi, Europe bi moom dootuñu may kenn cadeau. Cag-cag yi nekk Sénégal moom yaa ma gën a xam, amuñu lu maye ñoom, maa ngi ñoom a yem. Bu leen ko xalaat, bu yeboo nga ngeen dem toj seen xuttu xatta gi dem liggéey. Lii kenn mënu koo layal, kenn mënu koo layal ne lu baax la, kenn mënu koo layal. Ku ma saaga tamit danga maa bëgg a saaga, ku ma xas danga maa bëgg a xas, mais kenn mënu koo layal. Ba ma ko dalee wax ba tey yàgg na, ba tey jii tiktokeur yëpp ñu ngi koy taf di ko wax. Dem leen ngeen liggéey, seeni moroom ngeen yor, te ñoom dañoo am seen nawle ci réew mi. Fi mu toll nii bébé Binta fi mu toll nii mënta siggi, moroomam yëpp ñu ngi koy xool fi mu toll naan ko yow sa jëkkër day yalwaan, mi ngi nii. Kii li couple bi di rafet rafet rafet, Fallou fuusaa la. Li couple bi di rafet rafet rafet, sa jëkkër fuusaa la. Fuusaa dëgg-dëgg mooy kii. Tey jii ku xool bébé Binta mii tey dootoo boo ko naw la woon 100%, billahi 20% sax doo ko jox, parce que da ngay xam ne bébé Binta mii man xaw ma dafa wayut wala bopp bee baaxul. Dama yaakaar bébé Binta bopp bi dafa baaxul, parce que jëkkër nag wax dëgg Yàlla boo ko dee tànn nag da ngay tànn jëkkër yu am jom. Jëkkër lu mu rafet rafet te amul jom moog zéro yem di. Booy wut am xar kay xanaa mu duufa tax, mais doo wut xar mu njool rafet te amul yàpp, amul graisse voilà. Mais yor jëkkër joo xamante ne nii wëndëng la, original faussa mooy Fàllu. Du liggéey, nanguwut a liggéey, yaram bi baaxul, yaram bi nanguwut. Kii xam nga ne mënul la dara ca kaw lal ba. Ku nangu ku mënta liggéey moom amoo jom, billahi du def résultat, du prouver ci lal bi. Loolu kay man maa leen ko wax, góor la, xam naa ci li may wax baax, du prouver. Góor dëgg da ngay am jom. Jigéen looloo koy téye ci kër. Jigéen bu la dee jox doo yor baatam. Sa baat ci kër boo ko bëggee yor, sa jabar danga koy mën ci côté yépp. Mais bu fekkee ne appartement mu fay, ndekki mu jox la, booy génn laaj ko paas, billahi doo am baat ci kër gi. Fuusaa ngay doon, te doom joo jur fuusaa lay doon. Doom joo jur ci kër gi fuusaa lay doon, parce que sa jabar du la jaamu nam la war a jaamoo, du liggéey. Yàlla du ko gërëm, yonent du gërëm. Toj leen seen xuttu xatte ngeen dem liggéey Fàllu te bàyyi sëy yi. Amérique moom rëcc na la moom, doo duggaat. Teew ci Nicaragua bi nga jaaree moo lay war ne kay bi ngay nekk Sénégal dara doxul, te boobu yaa ngi def say vidéo, macha Allah, YouTube a ngi lay fay. Doo def ni mag di mag de ngi nii Sénégal la nekk di ko jaayante, di rayante, di def ay vidéo YouTube, YouTube di ko fay, mu jël appartement am, jël otoom, tijji studio am. Birki Dembo Ndiaye gis naa ko France 24 wane ko, mi ngi émerger, mi ngi émerger, te pourtant Sénégal la nekk di ko rayante. Yow mag di da la yóbbul dara, ngay xale bu ndaw, feebaroo, patoo, làggiwoo, dërëm dalu la. Fallou da ngaa wér normal, amoo benn problème. Luy sa problème doo dem liggéey, moo gën ngay gàccaal sa jabar ji. Fi mu toll nii bébé Binta fu mu romb ñu xoolee ko bëtu Fallou yalwaankat la. Dafa neex ci xol. Xale yi jigéen ñi, bàyyi leen sëyu buzz, bàyyi leen sëyu buzz, bàyyi leen di gis góor ñi ci TikTok bi ngeen leen ni fan. Gis ngeen, dinaa leen wax, ñun ñi génn ci TikTok bi, billahi jikkoy ginaar lañ yor. Boo ko jubee danga koy bëgg, mais bis boo demee ci ngunu li, boo fa defee une minute, boo moytu da ngay dee, da ngay faatu. Gaa yi gis leen nii rek, mais koo ci jaxasool di nga xam ne kii du dara. Xool leen jabaru Pape Cheikh Diallo, Kia Aïdara moo ko bind di. Kia fi mu toll nii, Kia Aïdara jabaru Pape Cheikh Diallo, mi ngi ñaan exil pour génn réew mi ak i doomam, parce que nee na xajatul Sénégal. Donte yéen a ma gën a xam sénégalais, man dama leen a xam. Mën nañoo nekk ci TikTok bi nii, ci réseau yi, di victimiser wu bu sëñ Bada waxee ñu saaga kaak yooyu, bàyyil Kia, bàyyil Binta, bàyyil Fallou ak yooyu. Mais xoolal, bu leen Kia rombee ñu xoolee ko bët yooyu. Kia Aïdara xajatul ci réew mi. Yow ku ne taraw li sa jëkkër jàpp, mu am feebar bi ba pare di ko wàlle, ba pare nekk borom ñaari tur yi, ban jigéen moo ko mën a supporter? Ban doom moo ko mën a supporter ci réew mi? Kia fi mu toll nii mi ngi ñaan exil. Xale yu jigéen, du ngeen yeewu tuuti, du ngeen bàyyi sabarkat yi, bàyyi bongomaan yi, bàyyi artistes yi te noppalu, te dem seeti maçon yi ak ceg-ceg yi. Biir lii ñoo tane. Xoolal maman vulgaire, ceg-cegam la yor.
Maam Ndiaye sax moom li muy bon bon sax mën nga xëcc ceg-cegam teg ci wetam. Ñoo ëpp jàmm di électricien oto yi, mécanicien yi ñoo ëpp jàmm. Baye Fall yii nii ngeen di xeet nii ñoo ëpp jàmm 100 000 yoon, parce que ñun lu bon bon ragal nañ Yàlla, am nañ ngor, am dignité, am nañ lu ñuy bañ, am lu ñuy jomm. Mais ñii ay fuusaanan. Xam nga lu ñu xam? Sangu, watu, lipo, lèvre, teint bu set. Lu nu am wayaani jëndee ko dàll, jëndee ko yére. Buñ xëyee dem bitigu peut-être Aziz Pata, ne ko sa waay ñëw nañ de publicité, laal benn senam, mu jox leen benn tubéy, benn ans, jeex na, ñu dem. Dërëm yoruñu ko, mënul seen bopp dara. Du nga leen ba am jom. Chaque jour ci ay problème leen dugal, ay erreur leen dugal, ay détails. Xoolal Maya, artiste la woon, mi ngi doon dem nekk ci yoonam. Ba mu duggee ci booy bi Njaay Loo ba léegi la gaare, parce que booy bi mënu ko yóbbu fenn, liggéeyut, amul métier. Heure bi waroon na fekk Njaay Loo di ko lijjantil ay manager, management, booy bi di def ay concert am wala di def tournée nationale wala sax yama gën a xam, gën a émerger, gën a dem. Mais amul ko njëriñ. Du ngeen bàyyi booy yii ngir Yàlla ak yonent bi, te xool maçon yi, xool Baye Fall rijaal yi, xool nandite yi, booy nante yii ñu ngi ci réew mi di cek-cek, di xoslu guddeeg bëccëg, di yàngu. Booy yaa ngi fi di aloo Dakar, ñooñu ay góor Yàlla na, maçon yii ay jàmbaar nañu. Mais ngeen dugg ci booy artistes yi, tubay sax mënuñu ko takk. Buñ ko solee fii lay wàcc di lang. Seeni karaw yi koo ci gës mën ko sëqal ba ca kaw, du ko sax peñe. Xawma rasa lay def, xawma day baram, xawma lu muy def, puubu ginaar. Baleen booy yi ba ngeen ci dalee dugg ba léegi, gàcce ak problème, gàcce nañ leen di teg. Bébé Binta waxu gisuma ko, mais gàcce national la yor. Maya mi gàcce national la yor, parce que fu mu tourné ña ngay taf jëkkëram naan ko sa jëkkër day yalwaan, te mënu koo dindi, du ko teggi. Jëkkëru yalwaankat nan yor. Dem leen dugg Instagram bu Kiya, jabaru Pape Cheikh Diallo, dem leen dugg fa, moom moo ko bind di. Toog na ñaata mois nanguwut a génn, nanguwut a def vidéo ci Instagram. Léegi ma ngay ñaan exil, nee na fi mu toll exil la bëgg pour génn dem dund vie am feneen ailleurs, mais moom xajatul Sénégal. Léegi bébé Binta mii billi day góorgóorlu, waaye fi mu toll fi may wax ak yow si giwut nekkut de. Jigéen ni mu bëggee sàkk, kenn buggul ñu naan ñuy taf sa jëkkër naan sa jëkkër ci yalwaankat la, te gis nañ ne yalwaankat la, amul métier. Ñoom ñaar bu mu tëddee seen ngegenaay, bébé Binta la gën a xam ne Fàllu amul njëriñ, fuusaa la. Maya mii dugg na ci sëy bu bare, moo la gën a xam ne Njaayloo fuusaa la. Nan waxante dëgg, xale yi jigéen ñi nekk leen nit, ba leen bëgg buzz, ba leen bëgg jëkkëru réseaux sociaux, ba leen musiciens yi, ba leen bongo maan yi. Dañ leen takk, ëmbal leen, am benn doom, ñaari doom, gaare leen. Ngeen ni yéenay daw di tëjji place di leen dundal. Yére bu rafet ngeen jox, dàll bu rafet ngeen jox, lu ne ba pare ñuy wër di dem di doxani seeni moroom. Du ngeen ci mën dara. Xoolal Bass Thioung ak ma ko yërëm, kii Fat Ndiaye. Bass Thioung xanaa laajuma Fat Ndiaye, mënoon nga maa laaj. Bass Thioung jabaram ju njëkk ji moo doon financé, moo doon financé di mooy joxe ndékki, di fay appartement, dàll bu rafet moom la, yére bu rafet seen kap bu rafet mooy joxe. Amuñu njëriñ, tàmm nañ ko, dañoo tàmm lu nooy, ay fuusaanam. Xamuñu joxe, xamuñu joxe, xamuñu, mënuñu yor jigéen. Xoolal Fatou Ndiaye ni mu doon tojee réew mi, di toj àdduna bi, danga ko déggati fay na. Fi mu toll nii fu Bass Thioung di dem diri ko, mu mel ni ginaar ki nenam wala ginaar ki cuujam bokk. Fu muy dem di ko diri, di ko jox jëmbaye muy tëggantu. Amatul benn njëriñ, kenn topput, parce que lépp yaay fay, yaay financé. Amuñu njëriñ te ñoom amuñu lu ñuy perte. Heure bu ñu la bëggee ba bala, heure bu sëy bi tasee, ñoom amuñu problème boobu, ñu dem seeti sa moroom, lekk ko ba mu set. Dañ koy lekk ba mu set wicc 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 wicc. Gëmuñu la, nobuñu la, parce que ay fuusaan duñ ay góor yu am jom. Duñu julli, duñu woor, duñu jaamu Yàlla. Xale yu jigéen ñi, am leen jom, am leen jom. Ba leen ñii, ba leen artistes yi, dee leen déggal seen ndey yi, dee leen toog seen pooju ndey yi di leen déggal. Bu ngeen dee déglu seen conseil ndey yi, du ngeen juum. Mais yéen ku am buzz rek di toj rek nga ne voilà, jox ko sa bopp. Am na ci ñoo xamante ni sax de du leen takk de, ñu ci bëri Xam nañ li may wax, ñi ngi fii di ma déglu, kenn takku leen, kenn takku leen. Ñu ci bëri da ngay gis benn Bastoun di toj, wala benn Fallou di toj, wala benn Njaay Loo di toj. Xoolal, ñu topp ko, ñoo koy jox paas bu tëggee ba pare ñëw ci appartement ba, ñoo koy jox lum naan, jox ko lum lekk. Bu guddee ñu xàllal ko, bëccëg gi tamit ñu xàllal ko. Bu booy nelawee ba seen taat tàng, woo la: "Chéri, maay booy, foo nekk?" "Maa ngi gàlle." "Waa génnal bokk nii." Dóor lay dóor lay maa jéeri, dóora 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 dóor ba nga sonn. Te yow am na ku la bëgg di la financer, di topp ci yow. Ka lay financer ku baax kooku nekk gor, loo jëlee ci moom jox ko wëndëng bee. Bu wëndëng bi moom, xolal, bu la utiliser ba doyal, ne la fi ñuq ni yàq bu tegee, dem seeti sa morom, te doo sañ a wax. Te nii may wax nii lay demee de. Xale yu jigéen ñoo ma gën a xam li may wax. Lii may wax nii lay demee. Billier yi da ngay gis waaju baax topp leen, commerçant wala maçon wala dara, ñu koy teg ci kër ga di ko fa bàyyi. Bu ñëwee ñu ne sama dof bi, dem topp benn artiste. Parce que lan? Artiste bee siiw, artiste bee am buzz, nga topp buzz bi. Te ñoom seen bopp rek ay fuusaanan, duñ ay góor Yàlla. Du ngeen xàmmee góor nag, góor Yàlla dëgg-dëgg du ngeen ko xàmmee. Xam ku am jom, xam góor gu am fit. Mais tapet yi yong non yet ñii duñu dara, duñu tus. Billahi duñu dara. Mais xoolal Maya, da ngeen a déggate Maya. Xoolal xale bu jigéen bi, xool ko ni mu jongomaa. Kii dafa jongo ba yàqu. Ndaxte loo mi am fulla bi ko Mario may naree fat, dana ko fi ñukk neex bu tege. Déggoo leen ndaxte loo ñaata million de vues lay am? Ma ngay gën a avancé, di gën a dem, ñu koy dégg fu ne, te day gën a avancé parce que xam na ne booy yi ay booy showbiz nan, ay nitu showbiz nan. Xool leen mariage yi may sa biige maar golden boy bi dafa yor jabaram, mais jabaram da ngeen gis ci yenn melokaan yi, dafa am fulla, am fayda, soxna patak organisé la boole, yor këram di ko gérer, yor jëkkër ju am fulla, am fayda di liggéey. Jëkkër day am fulla, am fayda di liggéey. Papa Diouf a ngi nii, ah, mais xool leen ko ak Bébé Bass, toog këram di sëy la def, jëkkëram di liggéey di indi, yalwaanul, duggul ci lu mu war a dëggu. Mais ngeen bëgg a topp booy yi, dërëm yoruñu ko dara lu dul succès, te seen succès Sénégal la yam. Yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen tuuti, xale yi jigéen yi, yeewu leen, surtout xale yi ndaw a ndaw yi, yeewu leen. Dañuy yàq seen avenir rek. Bas Fatou Ndiaye moom, bu ma laajoon du dugg ci Bass Thioung de. Fatou Ndiaye, su ma laajoon, billahi du dugg ci Bass Thioung. Daf ma waroon a laaj ba pare, mais su ma laajoon, non, du dugg ci booy boobu. Du ñu yor jabar, jabar leen ñu yor. Booy yooyu jabar moo leen yor. Amuñu lu ñuy perte ñoom, amuñu lu ñuy perte. Fatou Ndiaye dafa fay moom, dafa mel ni safara ak ndox, te ñoom bu ñuy dugg ci sëy duñ ko seet. Yeewu leen xale yu jigéen yi, góor day am jom. Da ngeen wut góor Yàlla, donte baykat la baax na, donte mécanicien la baax na, na doon góor Yàlla, donte courtier la sax baax na. Courtier bu am jom di liggéey kay baax na. Farba Ngom a ngi nii, courtier la woon di courtier kay baax na. Artistes yi takk jaaro, seen casquette, li ñuy sol ci suuf ba ci kaw, jënduñ ci dara, jënduñ ci dara. Saa bu ñu xëyee seen téléphone na ni yor xamee grand bi naka mu ma jaar boutique ba defal la benn pip, jeex na, lijjanti fa benn ans nangam, wala ñu xëy fajar gi dem Colobane, maanaam wekki 6 heures du matin yi dem Colobane de. Booy góor ñi nii fajar 6 heures du matin yi dem Colobane, ci bal yu njëkk yéen njëkk a dajji. Bu ñuy dem benn tentaw na ni yóbbu wut ci chemise, pantalon, ay kawas, ñëw taxaw. Buñ paree jaar Petersen, wut fa jaaro, wut fa seen. Takkuñu or de, takkuñu sax ndeyu xaalis. Booy artistes yi buñ ñëwee cam langal di leen xaw a rey, nga naan sama waa ji dafa mën a solo, dafa mën a lii. Loolu mooy góor. Góor du loolu.
Góor dëgg, góor Yàlla dëgg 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 dëgg, Sëñ Cheikh Almaxtu wax na ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Góor dëgg dafa war a tilim, war a xeeñ. Bu ñëwee fekk jongomaam ca kër ga, jongoma ji set wicc, silwise, bu ñëwee mu sang ko ba mu set, tegal ko ndox mu tàng, tegal ko reer, mu reer bu suur, ne ko nu yaay. Looluy góor.